Altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaaw, dibéer. Mbokk yi, tey la talaata, ñaareelu numéro seen programme bi lee di Yoor Yoor, yema 17 fan di 17 ci weeru ñu nekk di weeru mai atum 2022. Ñu santati Borom bi subhanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellu siwaat di addu. Yëg ne bu baax yéen a ngi teewlu biir réew ak biti réew, di leen ñaanal kenn du jàmm ak salaam notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu di wéet benn yoon ci jotaay li, waaye laata ma si dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wutu leen ci toogu yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babel Demba Thiam borom nene waas, chéri Ndey Tuuti yaay sëñ Fallou, mooy Ndey Tuuti yaay sëñ Fallou, waaye itam chéri Ndiaye, di ko ndokkeel, di leen sargal bu baax si li nga xam ne ñoom si la ñuy jógee, ñoo nekkoon borom la 14. Yàlla na nekk seen njiglaay, sëy bi Yàlla def si barke itam bu baax a baax, jubale ko borom këram. Di nuyu suñu mbokku techniciens yi nga xam ne ñoo xarañ loolu féete si wàllu xarale gi, ñooñu fas yéene gunge fi la ñu yëkkati bile jotaay, doo rek si yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Gueye Ndioro Basi ko Alaaji Adama mi ngi fi góog Jacques Gabriel Préra bu tata Elisabeth Chéri Jeanne, tonton Pierre bu tata Awa Bintu Fall Njaga Yaram Keba Thiam Torodo Babacar Diouf ñu ko bàyyi Babacar bokk ak sama waa ji ci Louga. Babacar Diouf, foo nekk tey? Babacar mii loo ndaam bokk ak sama waa ji di sëñ Baara, mën a mën ko lool, bokk ak moom ca Njàmbur, ca Louga loo. Di nuyu Cheikh Loum Walf Lonkaan ak ki nga xam ne moo di Pape Ousmane Ba. Du ñu fàttee Amazon bi di Fatima. Am mbégteeg bànneex daal di fi goot ak moom. Sëñ Baara, yaa woon toog fii itam nag, jox ma kàddu gi.
Dalal la quoi.
Yaa ma waroon dalal, wax dëgg Yàlla.
Alors
gannaaw démb kiiwu ma ah.
Ma ne ci benn bis kese ma dalal la ci.
Dégg léegi noonu nga kondi ko semaine bi.
Ah.
Wala nga kondi ko sax nag may toog fee, man lii damay nam di toog fee.
Waaw, yow moom professionnel nga quoi, loo bëgg rek. Ñun ñëpp yaa ñu formé.
Dégg man mi déedéet, déedéet.
Yaa si Lamine la formé, nga formé ñu.
Loolu am na moom. Jënd bay baara surtout Mbeng ak Aram Sarr. Doomu Njàmbur, doomu Louga, doomu Sénégal, borom thème du week-end. Saa yu yëkkatee kenn du bëgg mu daal tabarkaal, ndax li muy wax dafa am solo. Daf ñuy jàngal lu bare bari ci àddina. Nee naa wàllu woo xalaatul rek moom xarañ na ci tabarkaal, conseiller la, mat na ko. Bàyyi seex yi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Caba, maa ngi laa nuyu. Di nuyu Dadi, di nuyu Mama Ndoye, di nuyu sa soppe yi ak fans yi. Waa Yoor Yoor yi la doon laaj démb yëpp rek. Di leen delloo njukkal ñoom itam.
Jërëjëf.
Di nuyu Bintu Jenn Géejawaay ak Bintu Jenn sax fii ci benn tali. Ak mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi nuy suivre saa su nekk. Di sant Yàlla.
Wallaay.
Waaw.
Dolli si nañ ko doon cant.
Voilà, alhamdulilah, voilà.
D'accord. Ñu ngi feggoog ki nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye, yaay sëñ Fallou, madame Keita. Moom itam defar na journée mu baax, ma bàyyi nga dalal ko rek.
Waaw, Mame Ndiaye di ko nuyu, di ko sargal, di ko delloo njukkal. Naaru.
Mama Soda.
Maam, waaw, maam Soda Ndiaye dëgg la, waaye maam Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo, borom xam-xam ba, borom wolof, macha Allah, tegoon tànkam fi Cheikh Anta Diop ñoom tegoon seen tànk.
Ibrahima Macha Allah.
Booleeg di ko booleeku taalibe, di taalibe Sëriñ Fàllu, di ku baax moom itam, di homme de média, formé njabootam ci loolu. Donc Maam Ndiaye itam dañ koy sargal, di ko sagoo, di kontaan ci li muy daj, di ñëw di jàpp ci liggéey bi aussi.
Ci la bokk.
Comme nit daal buy def na defe fulla ak fayda. Booy fo sax na nga foye dëgg.
Ndeysaan.
Parce que boo ñëgee da nga ci mën a jàpp. Nit buy fo na fooy dëgg rek, looy dem demal rek. Boo ñëgee mën cee jàpp.
Maman nen ne Komé daan na ko nuyoo ci RTS. Maman nen ne Komé ñu koy nuyuwaale, daan na wax ne booy dawal menge sax na nga ci fexe jël pay jëmbat ci fulla ak fayda.
Très bien.
Tabarkal.
Kon nag mi ngi noonu, Mame Ndiaye, di la nuyu yow itam. Caba.
Di la delloo nuyoo Alaaji Baara, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyoo soxna Caba.
Ñu ngi lay fay.
Di ko wax ne mbaa gis nga sañse Baara bi démb?
Sañse Baara bi.
Waaw, démb.
Baara si la dëkk.
Waaw, démb moom dañu dellu assemblée. Démb yor yor assemblée lañ ko defee. Yor yor bu riche nag vraiment, formé suñu coalition. Après xam naa ne dina la expliquer nga mën a jënd carte de membre. Nee na coalition
ah Ngoné Nessasso.
Coalition ànd lànk bañ a takk ñaareel. Waaw, foog naa loolu nag war nga cee mën a bokk.
Ndax lan?
Ah.
Déedéet.
Non, il faut nga bokk ci.
Bàyyi ma rek ci digg bi rek, ci middle bi. Waaw.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Waaw, bu ñu woo ci pet.
C'est pas déedéet.
Te xoola bis boo génnee ci beneen parti ñëw, boo ñëwee duñ la jël.
Ragal ma.
Lànk du nu wujje laa koy dugal.
Waaw, bàyyi ko, xoolal dafa naagu, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yàlla tere ay naagu daagu.
Bàyyi ko.
Lànk du nu wujje.
Yow naagu.
Bàyyi ko, bokkal.
Barki yonent bi, naagu.
Jëndal carte rek denc.
Daagu ñu lay romb.
Waaw, moo tax jëndal carte denc.
Carte ñaata la jar?
Ah.
Ñaata la jar?
Après dinañ ko waxtaane.
May nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu techniciens yi, di nuyu réalisateurs yi, preneur son yi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy seetaan safoo li nga xam ne nii moom moo di Yoor Yoor. Di sant ñëpp rek comme ni ko Alaaji Baara waxee, ñaanal sama papa ja képp ko fekk foofu ak ki mu fekki. Di ñaanal sama yaay, Yàlla yàggal kaala gi ci boppam ak bépp mama bu nga xamante ni Yàlla mi ngi def nga uuf sa njaboot, Yàlla kàttanal la, dooleel la. Ñun tamit ñu góorgóorlu bu baax ba delloo suñu yaay yooyu njukkal, ndax sonn nañ ci ñoom torop. Caba, boo tëddee sax sa yaay day yor téléphone am, xelam du dal, fu mu toll mu ngi lay woo, noo def, noo fanaane, gisuma la tey, nangam ak nangam. Yaay yi kenn du ñoom. Ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yàggal seen taxawaay.
Ñu ngi seen weer, ñu ngi seen weer bi mai, muy si fête des mères.
Fête des mères.
Seen bos jot na jàll.
Mi ngi noonu ñoom.
Women's Day, kii Mother's Day. Moom waa Amérique ñu si bari, kenn dëkk bu nekkoon ak lu si bari si ñoom bokk, ñoo bokkandoo bés bi. Ñoo bokkandoo benn bés bi. Si njeextalu weeru mai bi. Mais ñenn waa Amérique ñoom def célébrer Mother's Day ni ki ayu bés kenn gée ñu génn. Kon ñu delluwaat di leen sargalaat bu baax a baax.
Man may sargalaat Alaaji Baara baax si liggéey bu rafet bi nga xam ne nii def na ko démb, macha Allah. Tette ñu, yaa ngi woon ci beneen liggéey. Mais dafa mel ne tamit ñi ngi woon di la gis rek, man boog dafa mel ne maa ngi doon gis Caba mu góor. Mu tette ñu, macha Allah. Ma di ko wax ne rek, mag buy naan ndox mu tàng, suukar jaa tax. Waaw, te xam naa ne ku dugal sa loxo mu yàgg fa lool, jàmm nga fa fekk. Soo fa fekkul woon jàmm ba tey rocc nga ko. Kon macha Allah, kenn du yéen ñaar ñii. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Allahumma amiin, guddal suñu fan ñu ñëpp. Sëñ Baara, dégg nga loolu. Man nuyoo bi si présentation ba ngay dikk si maam, suñu papa Ibrahima Ndiaye, maam Xelaal, dama koy bëgg ndax xam naa ne njaboot gi itam ñoom dañu koy xaar. Dalañ jaral même balaa ñuy sóobu si liggéey bi, ñoom am deeg Babacar Ndiaye Soda ak ñoom Aliou Ndiaye ak yooyu, dañu xaar ñu dégg lu ñuy wax suñu papa pare. Ak ñoom Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Billaay, dañ koy dégg.
Loolu noonu ni ko si sëñ Baal di waxee dafa am solo.
Ñu ngi koy dégg saa su nekk, ñu ngi koy dégg saa su nekk. Yenn saa yi sax, waaw, ñu nettali ma si benn baat boo xam ne xëy na sax ba baaray wax rëcc na ma. Ak yooyu ñu ngi koy dégg, macha Allah, yal na Yàlla fay ko yiw.
Jërëjëf Mbaara, ñu gërëm itam Ngone Nestaso bi nga xam ne dem moo nekkoon seen gan.
Wallaay.
Moom itam ku disponible la. Ñu ko gërëm di ko jaajëfal, di gërëm itam borom këram moom na xam naa su amul woon ndigalam.
Monsieur Mbaye mi Doon na ko seetaan.
Waaw, monsieur Mbaye sa Espagne. Kon du daal di dikk, waaw, ñu koy gërëm bu baax.
Ngoone ñu ngi koy nuyu bu baax.
D'accord. Lu def waxul Aïda Jàmbar, yéen a ngi ci thème bi, ma bàyyi ngeen daal di ubbi rek. Ma fekk si leen.
Waaw, xam nga wax naa ko démb ne moom ak ceebu jën ñoo yem daal. Du fi xewi te amuñu ci pexe. Ala kulli haalin, te mën nga bés bu nekk rek nga wax ci. Mooy agression.
Cay.
Caba, ñun danoo nekk Sénégal. Yàlla cërenu ñuy dox baag si fi. Parce que juddoowuñ fi, yaroowuñ fi, màggewuñ fi.
Dëgg la.
Nit ñépp fa aadama wàccoon fa la nekkoon. Di émigré, di dox di ñëw. Réew yëpp ku nekk jël sa wàll, jël fi ñi nga moom. Bi nu nekkee fii, buur yeeg ceddo yeeg yooyu nekkoon fi, ñu amoon éducation. Ñu xëy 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 l'islam dugg si, ñu modifier am beneen éducation. Tubaab yi dugg si, ñu dellu amaat beneen éducation. Mujj xamatuñu ñun ñooy ñan. Yëf yi jaxasoo. Mag ñi jël jeexitalu buur yi, ceddo yi, boole walla ci dugal seeni doom ci école bi. Ñi njëkk a dugg école njëkk a tekki. Ñi nekkoon ci daara ji aussi nekk ci seen métier. Ñu dem a dem ba gis na ñi jàng école ñooy séddoo réew mi. Da ngay jàng daara, boo dul commerçant daan sa doole wala ngay sëriñ bokk ci tur wu rëy, ñu di la jàppale, di la bayle, di la joxi àddiya, doo dem. Mbaa boog nga toog muñ nekk sa ruq. Bi ñu demee ba loolu lépp jaxasoo, indiwaat beneen nag génération bu bees ñoo xam dañuy boole daara ji, tarixa yi, lislaam ji ak wut koom. Yëf yi tegu seen kaw, àdduna bi ubbeeku, indil nu ay charge. Muñ jeex, jéggale jeex, dimbalante jeex, yërmande jeex, dëkkandoo bu lay muñal di la jox ci yekk yi ba nga xam ne sa ñàkk gi yow da ngay mën a toog muñ ko. Ah, toog leen rek, diw dana nu yekkal. Bu nu yekkalul diw dana nu yekkal. Tu sais que nit dundee na noonu ba ay doomam màgg ba moom mu dee ci sutura ak teraanga.
Te kenn du la si weer si ñoo ñu lay yàkkal.
Muy sunu aada. Bu añ jotee kër goo dugg añ, bu reer jotee kër goo dugg reer, bu attaaya jotee fu la neex nga dem keppaar fa naan fa attaaya.
Macha Allah.
Loolu lépp ñu dindi ko nag léegi, tëj ay buntu kër. Yow kër gi nga dëkk sax léegi dañ la fay xatal.
Parce que kenn wóolatul kenn.
Non, kër gi nga dëkk rek da nga fay xat léegi.
Sa baay koy moom, wala yow, wala sa mbokk, wala sa jabar, wala sa doom, da nga fay xat léegi. Finalement bu dee xale loolu muy dund nag, day mujj ne xaaral ma wut solution. Solution bi mooy état moo ko war a jox liggéey, moom jàngul. État ko waroon a jàngal njàng mu baax, njàng ma baaxul. Ña jëloon décision ne danañ jàngale, jàngalee tunu. Xaalis la ñu tal, parce que xaalis bi tegu na ci kaw bopp ñëpp. Léegi nag yenn xale yi nga xam ne ils sont laissés pour compte, wutuñu ci solution. Ñoom nag ñu ne dañuy régler seeni problème. Soxna da leen di dab, ay doom da leen di dab, bëgg-bëgg da leen di dab. Ñu ne léegi nañ def nu ne tàmbali di yéeg ci kaw antenne TV5 yi di dajji, mujj ñuy fëkk portable yi. Léegi nag scooter bi nga xam ne boo ko yoree di nga dem doxi sa soxla, doxaani, taxawaalu, mais da nga di liggéey. Buñ la woowee nga dem am course 1000 francs wala 100, bu ngoon jotee nga am sa 5000. Moo tax ñu song scooter yi nii ñu ko def nii. Magasin yi dajji nañ yépp. Kër yi cambriolage nañ. Am na kër yoo xam léegi duñ tëj sax seen bunt. Da ngay dugg fekk fa benn canapé, benn télé, looy yóbbu?
Dara.
Nga jàll ca biir néeg ba moom mu tëdd jàpp ci jàpp ci Yàlla. Ñenn ñi nekk ci yàmbaa bi, ñenn ñi nekk ci drogue bi. Société boobu dafa laaj toog waxtaane waat.
Dafa feebar.
Booy yi ku leen di juger, wala nga bëgg leen a yedd, wala nga bëgg leen a dànkaafu, na nga ci boolewaale ki sàcc milliard ba booy boobu amu ca.
Dëgg la.
Ba tax muy def lii muy def. Donte du raison.
Waaw kay, waaw, donte du raison, tabarkalla.
Dara caba lu bon.
Kenn mënu ko daganal ba mu dagan.
Parce que lu jur njaaga tamit des fois.
Très bien.
Ñoom ñooy njaag.
Ñoom mooy ñan sax?
Waaw, ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu ne ñoom ñooy kilifa.
Jël responsable
ci réew mi, nga xam ne fu suñu baat eggul ñoom ñoo ñu fay eggal. Maanaam ñoo nekk ca assemblée ba, ñoo nekk ca société yu mag yi nga xamante ni ñoom ñooy patron yi, ñooy njiit yi. Tey am na barab yoo xam ne bala nga faa dugg ñu laaj la pièce d'identité, wala ñu laaj la laissez-passer, wala ñu ne la koy seet. Kon ña nekk ca biir ñooñu mën nañu wax ne ñoom ñooñu jiite jun. Mais ñooñu bu ñu jubalul rek, mooy la Alaaji Baara wax, nañu njëkke ci ñooñu. Maanaam ndab li tey boo ci bëggee def lu set, ndab li ci boppam ngay njëkk raxas ba mu set, nga soog a jël lu set sotti si. Ndab li mooy ñoom, ñun ñooy njaboot gi. Kon bala ñu ñoo jubbanti ñoom nañ njëkk a jub. Ñu nekk li Olof Njaay di wax ne bala ngaa digle sangaay, yaay njëkk a am set ba noppi. Beneen bi ci des mooy démb ñu ngi ko doon waxtaane fii ak Alaaji Baara ak Ngóone, xaalis bi nga xamante nii xale yi ñu ngi koy gis di si teg seen bët, mu doon lu ne gàññ, ay milliards nit du ko yor. Nga gis koo xamante ni jàngul, liggéeyul, ba pare ñibbi si yor oto bi muy dawal ay millions lay jar, kër gi mu dëkkee ay millions lay jar, te nekkul loo xam ne xale yi ñi ngi teg seen bët. Xam nga tey bu melee ne ñi nga xam ne ñi ngi jël si ñoom ay référence, ah, ñoom mën nañoo wax ne ñooñu ay directeur école la ñu woon.
Waaw, image bi mi ngi noonu, Jacques nga mi ñu noonu di ñu ko wan.
Mu ngoog.
Lu ñuy jéggu nag bu baax, mi ngi noonu. Papa Ousmane Ba, jërëjëf. Jërëjëf également l'autre, le monteur, le nouveau monteur. Non, c'est pas Barak. Papa Ousmane, c'est qui le nouveau monteur? Le Baye. Baye, voilà, Baye, ñu koy gërëm moom itam di ko jaajëfal. Waaw, fekk Xam nga man damaa naturel man.
Baye Diouf. Wala mu nekk lu triste.
Voilà, waaw.
Saba mu ngi nii, gis nga dàq nit ki ba ci biir këram. Ak scooter moom muy daw ba ci biir këram nga fekk.
Mais xale bi jàmbaar la moom itam.
Xale bi xale la, xale bi bu mu gisee ay jaasi yooyu dafa daal di daw. Mu ne nga xam ne tey loxoom xajoon na ci, mënoon nañ ko gor jaasi, loxo ba dagg. Te yaakaar naa scooter bu dem moo gën loxo bu dem, ndax loxo mën naa liggéeyaat scooter, waaye scooter mënut a liggéey loxo. Mu nekk lu metti. Ma yaakaar ne nag xaalis bi nga xam ne xale yi ñu ngi koy gis, ñu di ko pasar pasaree ci xew yi.
Dafa metti. Est-ce que yow bu doon yow nii ngay def? Doo def loolu, da ngay bàyyi mu
dem. Moom day bàyyi scooter bi dem.
Mais dégg naa ba mu ko jëndee yàggul ci conteneur yi.
Dafa metti te tamit nee na cag-cag la, cag-cag la, maanaam ñi nga xam ne dañuy ay livraison la ñuy def ak yooyu. Waa ji cag-cag la, mu wóor na tey bi muy génn moom amaana da doon gontu pour dem liggéeyi. Moo tax des fois dañuy buñ nee
Mënoon na yor yóbbante
Laa ilaha illallah.
Ñu jëlaale ko.
Ñu jëlaale ko.
Te bu ñëwee wax ne dañ ma sàcc, duñ ko gëm.
Te bii bokkul ak waa ji nga xam ne moom dañ ko, waa kii lañu pompo. Mais am na ci koo xam ne moom dañ doon dóor jaasi si loxo yi, parce que ñaar wane nañ ko. Waa am na ci koo xam ne dañ doon dóor jaasi si loxo yi pour mu bàyyi. Gis nga mu jëlaat saak bi daw topp leen, topp na leen, dégg naa ba sonn. Ba pare li ci gën a metti, nee na am na ay nit yoo xamante nii.
Kon waa ji dëkkul fii, kii moom scooter bi dëkkul ci kër gi.
Si kër gi la jóge génn. Bi mu génnee gis gaa yi, xam nga dañu leen xàmmee des fois, mu dawaat dugg ci kër gi ngir bëgg a rëcc, ñu fekk ko ba ci biir kër gi. Te nee na bi mu leen di dàq, nee na bi mu génnee garage mécanicien yi ak yooyu yëpp mi ngi yuuxu di leen wax ne sama scooter lañ yóbbu, sama scooter lañ yóbbu. Mais nee na faalewuñ ko sax, nee na amul kenn ko dimbali.
Kenn dàqalewu ko, kenn yuuxulewu ko, kenn defloo ko leen.
Dugg sax.
Non, parce que Waaw, parce que non, parce que comme ni sëñ Bara waxee rek, parce que day mel day dem ba nga xam ne kenn dootu wóoluti kenn.
agresseur bi mooy dellu si rek la sa problème.
Kenn dootu wóoluti kenn.
Dañoo nekk si réew bu toll, dañoo toll foofu. Parce que léegi dëkk bi dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo.
Kenn dootu comprendre kan mooy kii, kii kii.
Am na ku
Tey ku ñëw la wax la nga am yërmande si moom.
Parce que Des fois dañ koy def yenn saay.
Waaw.
Dañuy ñëw sàcc la ba pare taxaw di yuuxu.
Ah, ay complice lañu. Ah.
Taxaw di yuuxu. Dañ lay sàcc ba pare, mais maanaam ki sàcc day sàcc dem, ki fa des taxaw di yuuxu.
Waa léegi Léegi lu Yoro Ndiaye, njiital groupe Yoon Wi, àndoon ak Ablaye Mbaye dem si Yàlla si daan wax ne kan laa war a wóolu, il a raison wala ils ont raison. Kan la ñu war a wóolu? Kan la ñu war a wóolu? Dootoo xamati. Mais xam nga yéen a ngi wax ne ay ba kii ñiy sàcc milliards aussi nañu wax ak ñoom, xëñ na moo tax xale yi. Non, man dama ne man bokkuma ci, moo ma gënal, man du man kese. Ak tamit ñoom la ñuy sàccee day wute lool. Bii dafa jàpp, bii dafa yéeme. Ñee nañ ko defee. Xaw ma dañoo sàcc, xaw ma sàcc ñu. Comme ñu ngi wax ne ay milliards lañ jël ak nangam ay millions, mais nañu koy defee xëñ na xaw na civilisé bokk. Bien que lu métti la si ñii, mais dama bëgg wax ñoom ni ñu koy defee ñii. Mais bii ku nekk sa xol jóg na. Nga xam nga ne si biir réew mi wala biti réew, nga xam nga bokk ak ñoom xeet, nga xam nga da ngay yàgg si beneen nationalité, dëkk si beneen dëkk tamit, lii boo ko seetaan day yàq deru Sénégal, rafetul benn yoon. Te bii lañu gis.
Am na yeneen yoo
Mais am na yeneen yoo xam ne sa foofu amul caméra de surveillance, parce que am na ñu bari ñoo xam ne ñu doon dem liggéey, ñu nangu seen sac, ñu xeex xëccoonte ak ñoom, ñu jël seen téléphone, jëlaale seen sac ba pare dagg, ñu yor jaasa, ñu soog a bàyyi.
Ci dénonciation Li ngay wax ci acte bi.
Dafa metti. Waaw.
Am na ku tudd Ñas, bu ma neexoon suba suba mu ñëw fii.
Ñas.
Ñas.
Mooy paa bi wala?
Non, benn booy la.
Ah, d'accord.
Marchand ambulant la.
Ñu koy Nuyuwaale Ñas, waaw.
Di dox ba mu yàgg rek mu dégg wuy sama ndey, mu gestu rek yem ci waa ji xëcc benn saagu benn xale bu jigéen.
Dégg.
Xelam may ko rek mu fipp saag bi rek, waa ji dóor jaasi, mu ne nii. Fii la jaasi ji lelli.
Allahu akbar! Waa léegi lii tam fan lañ jëm?
Mu fippu jéngu, ka yoroon scooter ba bëgg a dem, ki ko doon xëccal saag bi bàyyi saag bi, ñoom ñaar ñu jël scooter bi ak seen jaas yi dem seen yoon.
Te fekk ñoo ànd kon.
Xale bu jigéen bi ñëw wallu si Ñas, ndekete agsi na ci entreprise bi mu jëm, da doon jéggi trottoir bi rek dugg, xaalis la yoroon, xam naa banque lañ ko toppe. Ñu dugg woo SAMU, mu ñëw, ñu jël Ñas dem defal ko entretien, les premiers soins, 30 et quelques mille francs. Docteur bi ne il faut ñu feere ko, ñu feere loxo bi. Pendant un mois pare nañ ci moom, day dem ci ñoom, ñu naan ko waaw, c'est-à-dire waaw, xam nga entreprise Yoon Wi, directeur bi nee na. Booy bi ñëw ci man, ma enregistré ko pour def ko thème, mais da doon atte kese. Ma ne ko léegi ndaw si nga doon sauver yow ak xaalisu entreprise bi nga sauver. Mu ne bu ma dikkee ci entreprise bi, ndaw si nii la may def.
Eh, cool, yaa ngi cool.
Du jóg sax ci bureau bi.
Safar la fàtte.
Léegi nag caba.
Maanaam fàtte na démb daal.
Non, yow man lii booy bi dañuy wootente, daf may set si dama li ma ciy daj.
Xam nga yow yaa ngi naan booy bi dem na yuuxu mécanicien yëpp, kenn faale ko.
Wax fu bi sax war nga cee jël.
Nga ne wax lan?
Booy boobu.
Wax lan?
Wax fu bu wal fa boobu.
Wax fu lan?
Wax fu xaalis boobu ñuy dajale di dimbali nit ñi.
Kan ma koy dajale? Man?
Non, ñun.
Sëñ Bara may nga
Wal fajiri laa wax.
Sëñ Bara yaa ko tey, xam nga.
Gis nga Caba, maa ngi lay wax sànq.
Non.
Ma ne waxuma Caba.
Booy boobu li muy daj. Te da doon atte de.
Waxuma xale yi di xool ci ñiy sàcc,
Léegi nag boo génnee fi di atte ñu rey la.
La ilaha Waaw.
ñu mag ñi. Waxuma xale yi di xool ci ñooñu. Mais dama ne xale yi bu ñu gisee ñi nga xam ne nii liggéeyuñu dara, dañ toog seen bureau, la ñuy def bariwul. Ba pare alal ne gàññ.
Ba pare di am loolu. Waaw.
Loolu daf leen di influencer ñoom, bu ñu munta dem ci bureau ya.
Waaw.
Mënuñoo dem ci 4x4 yi.
Waaw.
Di raasaatu si ñi nga xamante ni dañoo yor ay cag-cag. Wala ñu maire yi nga xam ne dañuy xëy suba teel dem di jaayi jën. Si ñooñu lañ koy sippi.
Mais nañu comprendre seen yeneen ay morom itam ñu ngi toog di seetaan ñii ñu ngi am xaalis te jaaruñu fii, liggéey ñu, te pourtant taxu leen ñu influencer leen ba tax ñoom itam ñu dugg si loo xam waruñu si woon dugg.
Waaw, loolu ku bëgg baax moo
Parce que tey jii ñoom dara waxu leen, ñoom ñëpp duñu ay mbokk.
Da ngay juddoo Dakar.
Xam nga souvent mën naa jàmbur amul, ñëpp ay mbokk lañu.
Caba, Dañuy juddoo Dakar, yaroo Dakar, màgge Dakar.
Man souvent dama koy wax, waaw. Waaw.
Dégg Almadi, ñu jël clando fay 200 francs dem fekk boîte de nuit, ñu ne leen 5000 wala 10 000 wala 20 000, duñ mën a dugg. Ñu toog tuuti, benn booy dugg ànd ak 20 personnes, ñu ne kii kan la? Ñu ne doomu diw la. Diw moomu politicien la. Politicien la.
Waaw.
Xaalis boobu xale bi indi 4x4 yi mu yor, moom lañ waroon na tabaxee mbedd Grand Yoff, wala ñu def fa centre bu guddee xale yi dem fa di fa wéttaliku, wala ñu ubbi fa ay société di leen dimbali ci liggéey, wala ñu leen koy lebal ñuy marchand ambulant, wala ñuy def pexe.
Kon loolu mooy metti kooku ba tax ñu muy def loolu moom itam.
Même bu ko mettiwul.
Waaw.
Gis nga xale boobu noonu.
Waaw.
Moom mii gel bu mu nopp, xale ba lee koy nangu.
Ngel bu mu nopp.
Waaw, fu mu doxaani. Bu dikkee ñu ne ko yow may ko mu toog.
Yow yaa moom gel bi jàpp ko. Beneen waaye ñëw di booy rek gaare oto rek.
Ñu xeeb ko.
Ñu yëkkati la yow.
Ah, ñu xeeb kële.
Mbaa ñu yónni la dama jënd ataaya ataayaal ñu.
Oh.
Dàq la. Yooyu mooy frustré boy yi. Da ngay wax toujours naan c'est pas une raison.
Waaw, c'est pas une raison.
Mais c'est frustrant.
Déedéet, waaye ba tey.
Dañu war a équilibrer affaire yi.
léegi Léegi ani ñaar ñu nga xam ne dafa war a gunge nit ci muy diine ak ngor.
Xam nga.
Déedéet. Gis ah Waaw, parce que ku sa bëgg-bëgg bari nag sa ngor dafay néew.
Ah, dina ngor ba ci kanam. Yóbbaale sama alal.
Xaaral, non, dama ne sëñ Baara, dama ne ku sa bëgg-bëgg bari sa ngor dafay néew. Nañ yemale seen i ay bëgg-bëgg te xam ne nag wu ñuul kukk ku ci jëlee meew muy wax tal war a daw ba fattu. Nit boo amul la nga bëgg da ngay contenter si la nga xam ne moom nga am. Quand on n'a pas ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. Waaye du ma ne diw am na lii, man kon xaw ma nu mu ko amee, daf ma metti, man tam dama war a am lii. Déet. Ñun ebiki de Mbo Ndiaye invité nañu si biir programme Njogonal pa Père lay ñu koy nuyuwaale ak soxnaam de Awa ñu nuyu. Gis nga nekkate am na bac bañ ko invité, te pourtant si pause lay nekk, pose ongle yi nekkate jaar na ay def na horticulture, def na lu ne, xam-xam bu bari am na ko, am ba am ab bac C mooy S1 léegi nga xam ne physique, chimie ak mathématique ñooy coefficient yi gën a élevé. Nga xam ne jaar na fu baree bari te xool ko tey fu mu kii mujje. Waxuñu ne ça pas dit que ne xale yi nga xam ne ñu ngi jàng dañ ne ah teew maa ay kon sama njàngale, bien que ku jàng ba sori dootoo am liggéey bu baax.
Waroo, waaw.
Woo waroo sori. Mi ngi jàng, waxuma loolu, ñooñu dañ tax parce que ku nekk ak ci sa wërsëgam.
Nekk li la Yàlla
Mais tam ñeneen ñi nga xam itam ñu ngi xeeb, man dama toll fii te fii laa war a dugg bureau, kon awma bureau, damay dem defi leneen. Loolu moom du raison. Yàlla moo yor ay yëfam di séddale. Waaye diw am na lii wala diw toll na fii, man dama fa war a toll wala dama war a am lii ba tax may def loo xam ne naka sul noonu la. Tey ñu wane la nii dem ba jàppale, parce que maa ngi dégg ñu ne nee nañ leen nit xam nga droits humains tey du dootul ñëw di wax ne an la moo tax ñuy wane kanamu ñooñu. Parce que la ñuy def dafa metti ñu bari. Dañ daan wane nit mu sàcc, ñu wane ginnaaw, wane derrière, ñëpp di kaas.
Mu ngi noonu.
Mais lii dara gënu ko metti nga teg gàcce sa yaay wala teg gàcce sa pap.
Flagrant délit mën nga wane kanamam.
Ñoom seen yaay ak seen papa yaay.
Flagrant délit.
Loolu laay wax parce que mën na am mbaar mën na am sax xamuñu woon ne seen i ay doom ñii si lii la ñuy yëngu.
ñu ngi dund parce que Xëy na télé bi sax du ko wane, mais boo demee ci internet bi ak yooyu dañuy wane seen kanam yeeg. Xam nga dem maa ngi
Am na kuy tekki téeréem moo def naa moo yoroon jaase bi la ñuy wax kii ay waa kër bi yërëm naa Waaw.
benn affaire loolu nañ ko bàyyi ba suba. Ci maire yi nga xamante dañuy dugg ci boutique yu mag yi, boutique yu mag yi nga xamante dinañ mën a rocc ci benn tissu wodduwaa. Loolu jàpp nañ leen ci ba tàyyi ba tàyyi. Léegi nëbbatuñ sax seen kanam. Man vidéo bi ma mujjee seetaan, kanamu maire yi, ñetti maire lañ, ñetti jeeg lañ, duñ sax ay maire yu màgget ak yooyu, ñetti jeeg kese lañ, mais ñi ngi leen rangale nii teg, ñu jël tissu yi wodduwaale ko seen biir.
Ah jigéen, waaw.
Ñu taaj leen nii nga xam ne caméra de surveillance.
Gis naa ko, gis naa li ngay xul lay.
Mu ngi noonu, ñu taaj leen, ñu toog di xoole nii ak di da ngay dem ba da nga naan est-ce que nit ñi ñi ngi ànd ak seen sago?
Ah, doy na war de.
Est-ce que parce que mënoo tamit ku jóg ñu ne dañ koo liggéey wala dañ kaa xonjam wala nangam ak nangam.
Déet, waaye tàmm aussi da si am wàll baara, sëñ baara, tàmm.
Loolu laay wax nii, tàmm la.
L'habitude est une seconde nature, tàmm laago la.
Bëgg.
Parce que bu dee da nga yow mi say yow mi jigéen, moo tax toujours rek ñu naan nit ki yar na doom la laata xale di judd nga koy yar. Maanaam yow yaay war a njëkk yaru sa bopp, rawatina yow jigéen.
Yow jigéen.
Tànneef gaa dafa am solo, tànneef si soxna, tànneef si borom kër.
Système
Waaye itam sëñ Baara foofu noonu, yow tam imaginer nga ëmb sa borom kër, xëñ ne waroon nga ko fóotal, am na lu mu fàtte sa sabadoor ba wala am na lu mu fàtte sa grand mbubb ba, au lieu nga génn ko ne ko ni jaaykat lii yaa ko moom wala dara, waaye yaa ngi koy jël, yaa ngi ko sàcc ko, wala ñëw laaj ko ne ko lii wala nga dem l'hôpital ne ko lii lay fayeeku, xaaral xaaral rek, xaaral ne sàcc lii lay dem.
Ñu dem rocc ko jël.
Waaw, rocc ko jël ko, te fekk des fois si nga nekk en état.
Wala nga teg sa sac di sangu le temps que ngay génn.
Ñu am luñ ci jël.
Ñu jël sa xaalis.
Tey te yow compté woon sa xaalis.
Loolu yëpp sàcc la.
Léegi yow defoo ko
Même boo ko compté da ngay ñëw fekk mu manqué, nga rus ko koo jiiñ.
Waaw, mais defoo ko ko, mais sëñ Baara, defoo ko ko, Defoo ko ko sa bopp nga ko defoo itam, defaale ko sa doom ëllëg, ndax gàcce buy am ji ëllëg, souvent ñuy wax gàcce bu xasee ba am am na, mais gàcce bu gàtt man moo ma gën a bu gudd.
day sàcc. Voilà.
Imagine ka nga xam ne moom dafa toog ñëw jël yëf ëmb nga jël yëfam, jël xaalisam, nga naan ah sama xaaj jëkkër la, sa xaaj jëkkër, sa xaaj jëkkër la, mais tant que may la ko, may la ko, wala nga ne ko hôpital lii laay fayeeku, lii non lii laa war a yóbbu hôpital, te fekk da nga ko nax de.
Bitig yi
Da nga ko multiplier par deux wala par trois. Xam naa mu naan cabaa ngi yàq suñu dil, du dil, loolu rafetul, baaxul, seen xale yi ngeen di yàq ëllëg.
Bitig yi ngay gis ñuy daanu yëpp, dañuy xëy xëy dàq jànq ba fa doon jaay, fekk sàccu fa.
Jiiñ ko.
Nga xëy xëy say bagage di manqué, ngay inventaire.
Ah.
Lu ne nga daj ko. Xam nga ñoom bu ñu solee jupe césarienne yi mag yi, wala ñu sol robe, ci seen fii la ñuy def élastique.
Lii de kay.
Élastique fii ak fii, bàyyi robe bi mu wàcc. Bu nu seetee marchandise dañuy bàyyi mu wadd.
Waaw.
Ñu jël beneen bàyyi mu wadd, jël beneen bàyyi mu wadd. Soi-disant dañ koy for, ñu wogos Roof ci élastique bi.
Yàlla.
Wogos roof ci élastique bi, delloo sër bi mu taxaw nii.
Delloo sër bi.
Ñu jël benn ajaat di xool noonu. Gis nga bu ñuy génn seen fii day fees del del del, parce que li tax ñu koy def, ñu ngi ko gis Europe. Bu dee da ngaa romb machine bi day wax pip pip pip. Léegi bu dee fii ci suuf, machine bi du sonné.
Ah.
Du ko signalé.
Waaw. Du ko signalé waale. Même veste dañ koy lem nii par quatre rek, ne ñu roof ko seen kawas fii nii, kawas gi fi la ñuy roof veste, roof fii pantalon bi, romb du sonné. Fekk dindi wuñu appareil bi sonné sax. Loolu nag la gars yi, la nit ñi exporté.
Léegi nag la xale bi toog di seetaan te xamu woon loolu nag, bu mu ko ki day expliqué te ñu ngi leen jàpp léegi, waaw.
rek dof yoo Xoolal fi nga toog nii.
Balaa ngay toppandoo.
Gab am na fii. Man dama bëgg a jënd, waaye jëndal ma mbuusu ndox ma naan sama garab bi. Yow dong yaa fi nekk de, nga gën daw dem jëndi mbuusu ndox. Da nga naan maire bi wala diriyànke bi, Jeeg bi moom du ma sàcc.
Dafa tëxit. Oh.
Mu wommi la.
Cey.
Wala mu jël a jël a jël a jël ba muy 300 000, yow soqi koo góor.
Ay waay.
Mun la nan dem ci ba gab bi. Nga ne ko ay ca, mun la tëjal nag moo gën a wóor. Nga tëj fab affaire bi teg ci taxi bi.
Oh.
Dugg ci gannaaw, mu dugg ci kanam. Nga dox tuuti, mun la wàccal, xoolal ba xam mi ngi dox, xoolal fee ba xam mi ngi dox. Nga wàcc taxi bi dem jàppale ko. Fekk lépp c'est monté.
Ay waay jële.
Ragalu Yàlla gi ma lay wax sànq ca départ ba.
Ñu ngi bëgg a jeex de.
Dañoo mélangé wu.
Ñu ngi bëgg a jeex.
Jaxasoo.
Waaw.
Xamuñu lan lañu ñun, xamuñu laay laa ula wala laay laa ula, xamuñu ñun fan lañu bokk.
Ay Yàlla.
Civilisation yi sonal nañu. Chinois yaa ngi nii, américain yaa ngi nii, allemand yaa ngi fi, turki yi ñu ngi fi sax, turki yi léegi, marocain yi sax léegi dem noo coloniser. Ba kañ?
Mais chinois yooyu nga wax tam, ñoom tam ñu ngi siy bëgg a dee, ñoom tam ñu ngi siy loru, xam nga loolu si agression yi.
Waaw, parce que ñoo leen koy def.
Ah.
Xoolal, ñun Xoolal, Alaaj Ba dafa wax lu am solo.
Ñu ngi siy loru de ñoom itam. Lu gàcce la. Waaw.
Maanaam ñun ñoo xamatul ñun ñooy ñan.
Ah.
Li lébuy naan, yenn saa yi da ngay taxaw ba da ngay toog ba yàgg nga dem si sa seetu.
Waaw.
Nga ne ana man a kan.
Ana man ana.
Waaw.
Mu nuyu sama mbokk lébu yëpp. Di nuyu soxna Nabu Guèye, yaayu Binta Baas.
Xamatuñu sax ñun ñooy kan.
Waaw, Loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax.
Jokko njuréel.
Gis nga ñun.
Waaw, est-ce que kon nekkul axiru zaman, mujjub jamono moom, apocalypse lañ toll?
Non, ci Sénégal la mujj jamono bi.
Mu ngi noonu.
Ah, Sénégal rek.
Fii rek, fii bëgg a tukki de.
Bitim réew ñoom jamono bi jeexagul.
Mais feneen ñu ngi ci leneen.
Ah.
Ña nga ca jàmm salaam.
Léegi nag fii kon fii ñun ñoo war a yaraat suñu bopp, parce que dafa mel ne bu ñuy wax agression yi nii, xale yi nii, dafa mel ne seen ngëm-ngëm dafa jeex, seen taalibe dafa jeex. Te gis nga ak taalibe, kenn ku nekk am nga ci tariixa bu nga jokk. Kenn ku nekk fii Sénégal, ci ki nga jokk, li nga xamante ni moom lay doxal ci tarixaam, yow bu nekkee ci sa dënn, am na yoo xam ne da nga koy jomb.
Wallaahi.
Sa moroomu nit nga jël jaasi. Ki xale bu góor bi ñu ko doon agressé ay moroomam lañ. Nga jël jaasi di ko gor ci ay loxoom ngir mu bàyyi alalam, nga di ko yóbbu te sa yaram dawul, say bët taawul, loxuloo, rusuloo. Kooku waxuma la ak taalibe de, mais ak njullit nekkul ci yow.
Mais ku def loolu sax.
Est-ce que duñu am lu ñuy jëfandikoo? Est-ce que
ku yor jaasi ñaata nit nga mas a rey
ak gore nekkul ci yow.
Waaye bu dee Maam Ndiaye dafa am loo jëfandikoo nag laata ngay amal sa li lu bon loolu da ngay dem ba tàggoo sa sago, dootoo calculer dara, dootoo réfléchir.
Loolu nga doon Loolu nga doon jëfandikoo.
Parce que yaa ko tey wala. Oui.
Da nga koo jëfandikoo Tàqalikoo sa sago ba mën a def tooxi.
Pour loolu.
Kon xam nga ne loolu yaa ko jël yow ngir mën a nekk dof ba mën a toroxal nit.
Wala nga tàmm ko, mënatoo koo am, nga di ko wutee noonu.
Nga di ko utee noonu.
Léegi nag bii, xam nga bii moo ne fàng, lu ne fàng kenn di ko jeex, mais bari na ñu si loru te yàgg nañ see loru loru, parce que même dégg naa am na ñoo xam ne si seen oto lañ leen fekk, taxi.
Waaw.
Démb rek am na ko ko expliqué, mooy taxi bi lañ ko fekk. Jot nañ nangu saagam. Léegi nag waa ji li muy dawee noonu def nii, xaw na ñu jël jaase bi, portable bi xaw a tarxiis, xaw wadd si biir oto bi.
Waaw.
Léegi xaw nañ sax gaañaale moom chauffeur bi. Donc client bi dañ doon jël nañ saagam. Saag bi amoon na ay xaalis, ay bagage, mais portable bi dafa tarxiis parce que moom da doon daw ni mu ngi toogoon ci kanam pour daw dugg nekk si wat chauffeur bi.
Waaw.
Mais xoolal ma loolu tam, kon xam nga ne kon bari na tànk demoo wala toog foo xam ne dañ koy nettali doo xam, parce que bii moo fës ba ñëpp di ko partagé, mais lu mettil te lu fi yàgg la. Sëñ Baara yàgg naa wax lii, yàgg naa wax lii.
Gis nga ni ñu doon nettalee ci affaire sage-femme yi nii ak Malade yi dem di faju, li ñuy jànkuwanteel.
Ah, baax na.
Cas bi tamit noonu la. Boo demee tey ci mbedd bi, kenn ku nekk mi ngi naan bi ñu ma tafee, bi ñu ma agressé, bi ñu ma dogaalee, bi ñu ma defee lii.
Bosom.
Te pourtant sécurité bi mu ngi ciy def lépp lu mu mën.
Nga yaakaar des na de.
Waaw, des na, mais nag ñoom it ñu ngi ciy def seen Parce que yenn saa yi wax naa ko fi dem, yenn saa yi ñu ne ci benn intersection.
Si naka nga yaakaar?
Scooter yëpp dañ leen di arrêté.
Daf may métti nag des fois.
Ku romb dañ lay arrêté di contrôler.
Ndeysaan.
Da ngay gis ñuy jaare ci mbedd suuf yeeg mbeddu kaw yeeg yu kenn xamul. Liñ naan du man rek bokkuma ci moo gën a wóor.
Te bu ñu jàpp da nga leen yërëm na ay waay baal leen te fekk doo xam kan la si ñooy def sàmm naka si noonu.
Mais doo xam doo xam ku ci xool, doo xam ku ciy cag-cag doo xam koo xam koo ci xam
Surtout jaas yi.
Waaw.
agresseur la.
Kenkaay bi boo dugg ñu jaay la jaas.
Mais dégg naa ko tudd Ousmane Dégg naa ko tudd Ousmane Ba, def naa si kii internet bi leen mi ngi naan mi ngi interpellé ministre de l'intérieur que ne ñaari nañ ko tere léegi.
Yoon agressé. Waaw.
Ñaari ñaar.
Ban ak ban?
Ñaar maanaam li maanaam ki nekk si en motoom.
Waaw.
Mu nekk par deux personnes. Parce que en général kii yor jaase bi mooy nekk si gannaaw.
Ah, waaw. Eh, tere woon nañ leen ko.
Mais xam nga luy problème bi mooy fi mu demee ba nga xam ne côté livraison bi dafa dox.
Waaw.
Te lii na livreur yaa ngi nii, ñoom dañuy instant bi même bu dul livreur sax.
Mais
ka nga xam ne cag-cag bi sëñ Baara ñoom dañuy supporter, dañuy fayeeku.
nit de.
Voilà.
Mais buñ tolloo si moment boobu te ñu tere ko, fa lañ jëm.
Même
Transport la quoi.
Transport la.
Bagage comme par exemple yow.
Non, du cag-cag de, dama ne moom cag-cag am na à part. Nga xam day yóbbu bagage.
Waaw.
Mais am na keneen koo xam ne moom dafay def cag-cag.
Ah, transport.
Bokk la livreur bi transporter ay nit.
Waaw.
Kooku ñaar la. Xam nga kon kooku nga xam ne mi ngi jaarale liggéeyam si yoon, dinañ ko yàqal. Bu ñu nammee tegal teg loolu. Te li tax mu wax loolu dafa mer parce que wax na dëgg, en général ñiy def loolu ñoom ñoo yor jaase yi. Mooy wàcc dem def lu muy def.
Yàq. Xam nga gouvernement mi ngi toog di seetaan. Mi ngi toog di seetaan, mais ay du yem ci bopp borom.
Ah, baax na. Déedéet.
Parce que dañ ñoo wax ne nañuy takk ay masque. Mais léegi am na suñuy takk masque moo xam ne corona bi taxul ñuy takk masque.
Pour nëbbatu.
Mais dañ koy takk pour nëbbatu. Parce que ñu doon agressé borom scooter bi, ñoom ñett ñëpp a takk masque.
Pour sàkketu. Parce que dañoo xam ne caméra de surveillance am na fa.
Mi ngi noonu, boo takkee masque yow daanaka niñ la doon mën a xamee ba sa yaay bu toogee xam ne laay Pape Ndiaye mii de sama doom la moo doon agressé fii. Bu dee mag mu xaw a bëtam neexul du ko xàmmee bu baax.
Mais taxul gendarmerie teg na, mais teewul ñii takk nañ masque, teewul gendarmerie teg na leen loxo ne leen ñëpp.
Dama ne ñoom li ñuy yàq maanaam.
Waaw, mais xam Bu dee filmé nañ la ca làmb ja.
gouvernement bu ñu seetaan. Waaw.
Làmb ji jeex nga ñëw fii yow di agressé. Bu ñu demee ca écran ba ca làmb ja.
Dañ koy
xool yëre yi. Dañuy xam ne yëre bee mu ngi nii.
Non, mais kaay ma wax la, mën na bañ a dugg aussi. Parce que kaay ma wax la, ñii dem moo tax souvent ndeysaan ñoom ñoo war defaraat seen yëf, ñoom bañ ku leen ko yàqal. Parce que saa yi ñu waxee ne ah parce que insécurité bi, parce que làmb dafa am ay violence nangam nangam, nañ ko tere, nañ ko lii, te fekk xëy na si biir làmb ja du ko am, wala bu koy am tam entre ñoom lay doon seen biir si côté si nañuy xeexeek nañuy dóoree. Mais ñun ñu dëkkoon si wet ay stade di ay riverains, ñun xam nañ bu baax naka lay doxee. Ñu si bari si ñoom samba booy duñ dugg de. Si buntu ba la ñuy nekk, si buntu ba la ñuy fees dell si yoone ko foofu noonu. Ba suñu ay buntu kër fa la ñuy nekk.
Wala match bi jeex.
Ba lamb ji bu ñu ubbee porte wala maye porte yooyu comme mbalit ni ñu ko daan waxee temps nawetaan mbalit, ñu soog a dugg. Mais ñu si bari duñu dugg. Bu ñu déggee yuuxu rek ñu naan ay yuuxundoo dem di daw. Ma ne ko tey ngeen dee ay kuñ tasel am nga problème.
Billaay billaay.
Daw boobu nga yaakaar dañuy wane seen victoire, dañoo kontaan, tey nga dee kuñ tasel yàqu nga. Def nañ ko ay yoonu yoon te yàgg naa ko wax.
Da ciy dem ba da ciy dem ba.
Léegi yow sëñ Baara maam nga jégga ma, boo dëkkee tey par exemple nga ne làmb ji fii Pikine la amoon. Man maa ngi dëkk ba ajak jat, maa ngi dëkk zone de captage wala maa ngi dëkk feneen, kon sama yoon new si, dama naan soree na ma. Déedéet, muccagoo si.
Muccagoo.
Parce que ya xamagoo ban waxtu fu ne la ñuy tas.
Fu ne la ñuy génn.
Ndax xam nga ne Pikine la yi fi xewe, waaye gis nga diggante Grand Yoff zone de captage lañ doon wax. La ñuy wax ne fa la yi fi xewe. Te bari na yeneen gox yoo xam ne tam xewe na fa. Te yàgg nañ ko gis. Est làmb dana am ñun ñi bu ma waree jógee wal fajir gii dem Medina damay woote ndax làmb tas na wala tasul. Boo xiifee sax doo nga war a añ doo añ. Parce que yaa ngi toog di xaar heure bi jot, fii ngay toog ba yenn heure yi wala ngay taxawaalu nii wër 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 di wër ay koñ.
Wala nga tëj sa kër waxtaan.
Ba làmb ja jeex.
Bu yàggee dootoo seetaan.
Ah.
Dootoo seetaani match.
Da nga la ñu mere te jaru ko.
Waaw.
Du ñoom.
Da nga naan du ma dem di takk sama chaîne bii ñu di ko agressé, du ma dem di te jigéen xam nga fu muy dem gàddu saak.
Léegi est-ce que ñoom jotul est-ce que ñoom jotul ñoom ñuy organiser làmb ja ñu bañ ku leen yàqal seen yëf, bañ ñu naan violence violence.
Borom scooter bi du làmb.
Déedéet, di tax ma wax la ko du scooter an kay, mais fa la demoon ñu si bari.
Non.
Ñu si bari fa lañ Waaw, loolu laa wax.
scooter bi cag-cag la. Doon gont.
Non, ñi ko ñi mu dajal laa wax.
Mu dajal maanaam.
Waaw kay, aha.
Événement rek la ñuy mën a am.
Waaw, léegi am na bu sareet.
Ñamu dajal.
Léegi am na bu sareet.
Mooy xale ba.
Waaw, am na bu sareet.
Waaw, léegi moo tax.
Am na ñoo xam ne sareet lañ yor, sareet lañ agressé xale bu jigéen bi.
Gis naa ko wallaay.
Sàcc la moom.
Mu ngi noonu, am na sareet.
Est-ce que kooku topp ko wala xale bi xalem la wala mu doon?
En tout cas daal am na bu sareet ni scooter amee.
Waaw.
Banlieue tamit nañu xool ba sareet yaa nga fa. Am na ay agresseurs yoo xam ne sareet lañu yor.
Moom sareet moom gaawul, moom sareet moom gaawul.
Am ñoo xam ne dañuy fëkk rek daw dugg ci.
Sareet moom wëndëng wëndëng lay def rek nga ne ko nit.
Sareet tey ak ka ñoo man sareet, scooter yóbbul leen dara.
Day daw.
Day daw bu baax.
Day ñoxali si koñ bi fii.
Day daw bu baax.
Fas wi moo comprendre, fas wi sàcc la.
Wuy ma, émission bi est-ce que du fa jeexee wala?
Fas wi
fas bee sàcc si boppam. Kon nit ñi nekkatu nit ñi rek ñooy sàcc.
Jeu.
Muy jëw.
Fas wi xam na du mës a fëkk mukk fas wi taxaw.
Ay Yàlla si ba lamb ki émission ba jeex Na.
Xam na ni dañuy sàcc.
Kon nee naa ko lamb ji jeex na, mais lamb ji jeexul. émission bi
Parce que bu fëkk bi réussir dañ koy wutal ripaas bu baree baree bari.
Déedéet.
Daa comprendre. Xam na ni Bu nu sàccee, bu nu rawee day lekk.
Ay man waruma di wopp rek.
Yow kenn yabu la lu diis.
Dañ koo Waa.
yabu ñu la ciment. Yabu fer.
Kenn nekkul ci saret bi.
Sa moromu fas yaa ngi ràgg jeex, yow nga duuf coofe door a Xam nga ne bu ñuy sàcc da ngaa war a daw pour raw pour dem lekki nopp.
Dëgg it. Ba pare ki sàcc yéeg rek mu départ.
Fas wi ci boppam sàcc la.
Ay yow.
Sàcc dafa yéeg rek, fas bi dem.
Parce que nitam la déggal rek moo tax.
Làbbaliwu ko.
Ay yow, nitam la déggal.
Koy dressé ca ba.
Ay yow, nitam la déggal rek.
Loo ko jàngal lay def.
Dañ koy dressé ni ñuy dressé.
Suba dinañ ko àggal ndax lii moom C'est là où s'arrête lay.
Ba suba.
Waaw, ca damay nuyu rek.
Waaw.
Ndóobóor.
Diallo policier fële. Dañuy seetaan nag.
Ndeysaan, Diallo ñu koy nuyu.
Buñ toogee ci poste Demuñu sur le terrain.
Bu ko jàpp.
Dañuy toog di xool ba xam ndax ñoom li ñuy liggéey ci Mi ngi kii moo tax damay nuyu waa police Fass Mbao yëpp, rawatina Diallo.
Eh, xam na loolu, xam naa si bu baax. Dañuy seetaan.
Diallo maa ngi koy ziar, di ziar jabaram. Waaye di ziar tamit Saw boutiquier.
D'accord.
Moom tamit mi ngi may wax ne ñu ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Démb waa Tamba la woon.
Ndeysaan.
Waa Dakar dégg naa mere nañ ma sama sër bi Seynabou Ndiaye. Nee na tudd naa ba ca Tamba.
Ndeysaan, Bàyyi ñii.
bàyyi leen. Borom secret de
Kon waaye nuyu nañ ñëpp, kon bàyyi nuyu, bàyyi ñu policier, bàyyi ñu gendarme, takk der yëpp, ndeysaan, di leen masu ñoom itam jàmbaar lañ, sonn nañ trop. Sëñ Baara.
Lu ne la ñuy daj.
Kon ba suba jàmm.
Incha Allah. May ndokkeel Papa Ndiaye ak waa Balance, équipe bu Balance yëpp ci Calebasse d'or bi nga xam ne am nañu ko, ndam li nga xam ne am nañu ko. Yal na nekk seen njiglaay. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu am solo la ñuy amal. Tey ji sax dina am à partir de 21h, Papa Ndiaye ak équipe Balance, ñuy wàlla ñëpp uleek ñëpp. Di jaal itam suñu collègue boobu di Khady Silla, waajuram bu góor boobu di suñu papa Silla nga xam ne daan na ko yóbbante si man naan ko neel Caba Dramé yaay buuram, parce que Dramé ak Silla dañuy tooñante. Kon suñu yaay booy faate, ñu ngi lay jaal suñu papa joojule fii ci Grand Dakar ak ñaari tali. Yal na Yàlla yërëm ko te yéexe ñu. Khady Silla, journaliste yi nekk fii ci kër gi, yal na leen dëddoo jàmm ak salaam. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala barakatu.
Walfadjri.